Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk seen Xarala Academy, dañu topp suñu tutoriel formation Python Django. Tey dañuy ñëwaat ci lu am solo. Léegi comme niñ ko xamee, gis ngeen ni sànq ba léegi bu ñu bëggee jóge benn page dem beneen page, day métti trop. On est obligé ñu ñëw ci kaw daal di changer page bu ñu bëgg a dem, te amul benn utilisateur buy visiter benn site di dem fii nii, di dem ci kaw pour dem ci page boobu noonu. Ñoom ñëpp nu ñuy def, dañuy cliquer ci benn bouton mu yóbbu leen foofu. Gis nga contact bi, voilà, di parce que c'est pas dynamique, voilà. Léegi nag lañ bëgg ñu daat koy def mu nekk loo xamante ni dafay dynamique, voilà. Léegi pour ñu def loolu, d'abord fii nii bu nekk dañ koy jox benn nom. Bon, léegi dañuy jox fii, da ngay def beneen kii, nga def name égal, nga jox bi mën ko jox index wala home. Voilà, index mooy moom lañ tuddee page d'accueil rek. Bii tamit nga jox benn name, nga jox ko about. Bii tamit jox ko benn name, benn nom quoi, contact. Bi ñu jox ko benn name, ma tuddee ko détail, details. Ok, c'est bon. Léegi ñu enregistré. Léegi pour changer nom yi, pour def ko dynamique, day ñëw fii nii, accueil moo nekk nii. Léegi boo agsee fii, da ngay def kii, voilà, comme ni nga ko gisee nii, da ngay def ko syntaxe bi, nga def URLs, nga jox ko nom bi. Bii ñu ko tuddee woon index, maanaam nom bi nga passé paramètre fële. Léegi bii tamit la même chose la ñuy def, ñu def name, ñu def URL bii ban la, contact la, ñu def contact bi à propos, c'est la même chose, URL égal à about. Ok, léegi ñu xool ba xam dina ñëw wala du ñëw. Bu am erreur ñu réglé ko. Voilà, xam nga ñëw na, index bi ñëw na. Bu ma cliquer fii mu yóbbu ma contact, foofu tamit ça marche. Bu ma cliquer mu yóbbu ma à propos. Mais am na lu des, mooy par exemple fii nii mënuma ko cliquer. Léegi foog ñu def lii mu nangu ñu cliquer si, voilà. Léegi loolu pour ñu def ko, day ñëw ci, parce que comme nom bi lañ bëgg mu cliquable, dañuy def fii benn a href quoi. Href moo nekk nii. Léegi fii nii dañ koy jox tamit benn URL bu dynamique. URL moo wan leen benn affaire bu am solo, peut-être mën ngeen am erreur boobu. Details laa ko jox fii nii, détail bi quoi, jox naa ko URL bi. Gis ngeen nuñ ko bindee, parce que name bi ñu bind fële moom lañ ko jox. Ok, léegi ñu xool ndax dina marche wala du marche. Léegi lu mu ñu indi, ça marche pas parce que no reverse match at contact details. Mu ni details with no arguments not found, mu ni détail sans argument gisuma ko, xaw ma fan la nekk. Léegi foog ñu jox argument bi, mu nekk benn affaire bu am solo mu ñu war comprendre, voilà. Léegi pour nga jox argument bi, da nga koy jox argument parce que ID contact bi lañ soxla, moo nekkoon argument bi, nga def contact point ID. Ok, c'est bon. Léegi ñu xool ndax dina ñëw. Voilà, ñëw na. Léegi boo cliquer fii muy indi la ci page bii nii. Boo defaatee retour nga cliquer mu indi la ci page Mami Ndiaye. Léegi comprendre ngeen nuy joxe ay URL dynamique. Bu dee détail la wala page boo xamante ni dafa am argument, da ngay def argument bi. Bu nekkee bu ko amul, nga bañ a def argument bi. Je pense que contact. Léegi am na benn boo xamante ne moom moo des fii, mooy ban sax, mooy comme fi logo bi nekk foofu moo des. Léegi anamu fan la war a nekk? Waaw, moo nekk nii. Voilà, fii ab dièse rek moo si nekkoon. Léegi ñu changé tamit foofu, xool ba xam lu muy indi. Léegi boo cliquer mi ngi marché index. Boo cliquer fii contact, ça marche aussi. Boo cliquer fii tamit mu daal di ñëw, voilà. Léegi moo wan leen benn affaire bu intéressant aussi, mooy yeneen filtre la. Par exemple fii nii liste contact yi, gis nañ ni fii comme ba menace bu bi dañu indil noonu. Léegi pour éviter lii, am nañ benn affaire bu am solo si Django bu lay permettre nga mën ko éviter, mooy dañuy def benn filtre. Voilà, booy def filtre template ni ngay def, nga def default if none, c'est da nga naan si c'est vide jox ma wala mu bind non renseigné, c'est-à-dire email bi waa joxewu ko. Dañuy def ni xool ba xam lu muy indi.
Voilà, non renseigné parce que kii joxewul email bi. Par contre bu ñëwee ci kii nii, ci Mami Ndiaye, moom jox nañu email am moo tax. Voilà, bu nekkee noonu rek, bu renseigné wul email bi rek, dañ koy bindal non renseigné quoi. Léegi ma yaakaar ni comprendre ngeen bu baax. Fii tamit am na beneen filtre si date bi tamit, bul neex nga def yeneen filtre. Xaw ma leen exemple. Bon, lépp da ngay def ay recherche rek, date filtre. Comme boo defee nii date, comme fii nii, voilà, am na benn article bu nekk nii bu am solo. Boo ñëwee gis nga date yi moo nekk nii, am na day. Bon, moo fàttewul dinaa ko defaale ci kii bi pour ngeen mën koo xoolaale bu baax après. Gis nga moo nekk nii. Fii nii ci ngay def par exemple ni nga ko bëgg a afficher. Par exemple bu dee nga bëgg a afficher jour, da ngay def day. Bu dee weer nga bëgg a teg, mu nga def M. Après bu dee li nga si bëgg a tegaat tamit nga def fii. Bu dee année bi, xamal la fii nga xool. Bu dee année bi tamit nga def year comme nii. Léegi ñu xool ndax dina marché wala du marché. Voilà, gis nga moo nekk le 30 11e mois 2019. Bon, mën nga xool noo xamante ni moo la arrangé ci affichage bi rek nga affiché ko foofu. Dafa obligé nga topp benn paradigme. Bu neex tamit nga def nii. Voilà, léegi ñu dem ni xool, gis nga 30 11e mois 2019, mu nga def 30 novembre. Mbokk yi doon seen Xarala Academy, ma yaakaar ni jëriñ ngeen si vidéo bu baax. Di leen sant, di leen gërëm, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.